Leen ak kilifa diine yi ñuy dégg, parce que bañ ci tolloo tee doole ji, kilifa diine yi ku mel ne Serigne Mountakha moo téye suñu loxo, ñaan ñu ñu may ko, ñaan ñu ñu may ko.
Waxu Assane Diouf bu démb lañ leen indil ak bu tey, ngeen bëgg koo déglu. Tey nag dañ leen di digtal li nga xamante ne ni moom la Assane Diouf wax, mu nekk lu doy waar. Assane Diouf nag dafa nekk nit koo xamante ne ni à chaque fois li muy wax démb ak li muy wax tey du bokk. Kon moo tax tey jii ñu bëgg leen a digtal li nga xam ne moom la Assane Diouf wax, muy lu doy waar. Assane Diouf daal jaaxal nañu. Abonné, like, tey partagé, ñu digtal leen waxi Assane Diouf.
Leen ak kilifa diine yi ñuy dégg, parce que bañ ci tolloo tee doole ji, kilifa diine yi ku mel ne Serigne Mountakha moo téye suñu loxo, ñaan ñu ñu may ko, ñaan ñu ñu may ko. Fi ñu toll nii nag, xolal, dañu toll foo xamante ni ñun ñooy jubbanti suñu Sénégal, jubbanti li ñu Serigne Touba defaloon. Xolal, du ay milliardaire, du ay milliardaires yu taxaw ci biir juma. Alaaji Baara Mbàkke nekk fi. Ma wax leen lu ngeen xamul. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Fàllilu moom moo laajoon terrain bi ñu def Masaalikul Jinaan. Alaaji Baara Fàllu, man boobu maa ngi Amérique. Barki Serigne Touba, samay million mi ngi ci biir jumaa ji. Ku weddi nga laaj Alaaji Ñing mi nekkoon bëgg bëkk néegam wala Alaaji Jeng. Yaa ngi dégg li ma la wax? Ñun ay taaliba lañu, kenn duñu wax li ñu war a def, kenn duñu wax fi ñuy jaar, kenn duñu wax fi ñuy xool, kenn duñu wax lu ñuy lekk ak lu ñuy naan. Waxuma laa nag président bu ñu war a fal wala bu ñu war a folli. Te fii fal dafay amatul, fii fal dafay amatul. Entrepreneur boobu taxaw biir Masaalikul Jinaan, Alaaji Baara moo njëkk a woote budget bi nga xamante ni moom la ñu war a tabaxee jumaa ji. Brique tegewul. Alaaji Baara dem, premier bilan ba effacé wu, alal ji ñu joxe woon kenn waxatu ci. Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke ñëw, beneen bilan ñëwaat, beneen programme ñëwaat, egg ci 20 milliards de francs. Te boobu bi Cheikh Mouhamadou Lamine Baara wootee, li duggoon pour jumaa ji ëpp na 20 milliards de francs, ëpp na ko. Man maa leen ko wax, man Assane Diouf. Dem leen ci VAR bi 2019, dem leen ci VAR bi 2019. Boobu li am nii amagul. Laa leen wax, milliardaires yi ay maa moom télé bi yëpp, maa créé compagnie bi, barke Mouhamadou Rasulullah, pour lekk leen yéen sénégalais yi, lekk leen moo tax ñu koy def. Mais amu ci kenn kuy liggéey 1 milliard de francs ku ko génne yéene ko Serigne Touba. Xoolal, da ngay dem jël ay camion, waxuma laa nga nekk entrepreneur, da ngay jël ay camion nga dem Kër Ñang Touba. Yaa ngi dégg li ma la wax? Wala nga wut ay camion mbalit, nga dugg marché Ocass ak ay ndaraan, set setal dëkku Serigne Touba bi, dindi tilim bi nekk dëkku ci biir dëkku Serigne Bamba bi, parce que Serigne Touba amul dara lu tilim. Yéen a ko wax, yéen a wax ne Serigne Touba amul dara lu tilim, ba pare ngeen bàyyi dëkkam bi mu mel ne mbëbës. Touba gën a salte ci département yi nekk ci biir Sénégal. Bu ñuy sëkk seen kër yi sax ay mbalit lañ koy sëkke. Baye Fall, ku ci yéene Serigne Touba yor say milliards di ko defar, danga koy dimbalee ca buntu këram, mais doo taxaw ci biir mbooloo mi, nit ñi xiif di buuxante, jóge fu ne, ñiy duggi Njaga Njaay, ñiy dawali Jakarta, ñoo gën a sonn ci dëkk bi, dajale seeni dërëm ak seen lépp, ñëw ba taxaw ci taatu jumaa ji, nga naan Macky Sall, ñun murid yi nangam nangam. Non, santalu leen yéen murid yi. Entrepreneur boobu du ma tudd turam parce que dama ne ko woon 2019 no buzz for you, parce que man nekk moo woon taalibe Alaaji Baara kese, doomu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke laa, te waxaluma ko sama bopp, moom moo ko wax. Dem leen ngeen jëli seede yi, dem leen ci taatu jumaa ji, wala ngeen dem barabu sëñ Fallou, di ngeen fa fekk Xaadim Diouf ak Fallou Diouf, ngeen laaj leen lan laa am ci Alaaji Baara. Wala ngeen dab taalibe Serigne Fallou fu mu nekk ci biir Touba, kuy taaliba dëgg, ngeen laaj ko lan la Assane Diouf am ci Alaaji Baara. Wala nga dem rond point Sandaga, keesu sëñ Fallou bu dul Baye Ndiaga Gueye, keesu sëñ Fallou bi fa njëkk a tegewaat, kan moo ko daaj teg ko foofu di dajale? Daouda Diouf sama rakk di ko gàddu, ma dem Amérique mu koy yóbbul sëñ bi ba barki Dembo Ndiaye mu ne ma màggal gi buy ñëwaat il faut ñu egg ci sëñ bi, ñu expliquer ko nag lan mooy kees gi ak lan moo waral kees gi. Ma ne ko jaru ko. Ñun ba ñuy liggéeyal Serigne Touba Boobu entrepreneur boobu mi ngi dajale ay milliards am, mi ngi dajale ay milliards am, te bokk ñi ci ñi nga xamante ni kilifa yi dëgg yi, ay Serigne Saliou, ay Sëñ Abdoulaat, biñ fi nekkee dañ leen a gàntaloon, dañ leen a gàntaloon, bëgguñu woon a laal seen alal. Man maa leen ko wax, mu am seede. Entrepreneur boobu, xoolal milliard boobu alalu Serigne Touba la delloo. Milliard boobu mooy xoolal compagnie téléphonique nag boobu mu ubbi. Milliards yooyu muy wax mooy xoolal alalu addiyey Serigne Touba yi fi génn. Affaire yi mi ngi commencé depuis ayu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, xalifa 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 Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Fallou, yërëm ñëpp ba ci kii ñuy bundu xatal tey. Xoolal ba muy sukk ci ay tànkam di jooy, muy Nagasaki Sall. Xoolal ñun lépp dañ koo xam, lépp la ñu xam. Bu leen nangu, bu leen nangooti kenn di leen waxal wala kenn di yóbbu seen yóbbante. Bu leen.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xamante ne nii moom la Assane Diouf wax, mu nekk lu doy waar, ndax Assane Diouf nag dafa nekk nit koo xamante ne ni li muy wax tey ak li muy wax suba du bokk. Mu nekk loo xamante ne nii lu ñu jaaxal la ci Assane. Assane nag lii la daan wax ki nga xam ne moo di Macky Sall, daan ko woowee Nagasaki. Nagasaki la daan woowee ki nga xamante ne nii moo di Macky Sall. Mu nekk lu doy waar. Assane nag ku daan attaqué ki nga xamante ne nii moo di président Macky Sall la, daan attaqué ki nga xam ne moo di président Macky Sall lu bëree bëree bëri. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Assane Diouf nag bu yàgg mën a attaqué ki nga xamante ne nii moo di président Macky Sall, daan wax Nagasaki. Tey nag mu dugg ci li nga xamante ne nii moo di jumaa Masaalikul Jinaan, ni nga xam ne noonu lañ caxat-caxatee woon li nga xam ne moo di xaalis bi, di wax ni nga xam ne noonu la état bi doon def. Mu nekkoon loo xam ne lu doy waar la. Tey nag ñu gis ni kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi doon naan màggal ñi nga xamante ne nii tubaab yi dañ leen a waroon rey leen rey bu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Mu nekkoon lu doy waar. Mu nekkoon loo xamante ne ni lu doyoon waar la ci Sénégal. Sénégal nag dafa nekk réew moo xamante ne ni ñu bëri dañ leen di def loo xamante ne ni duñ tubaab yi dañoo yàgg tooñ bi ñu def loo xamante ne nii du mujj fenn. Tey jii nag ñu am président boo xam ne mën nañu koo jooyal te dinañu ko jooyal ba tubaab yi xam reconnaître li nga xam ne moom lañ defoon ci erreur, parce que nag tubaab yi mën nañu ñoo tooñ ba pare walbatiku di ñu ñaawal, te daanaka mooy li ñu tubaab yi daan def. Dégg nañ ñi nga xamante ne nii nee nañ Macky Sall benn yoon la ko mas a feete, te li taxoon mu feete ko mooy dafa amoon président France bu fi ñëwoon, moom la àndaloon pour feete ko. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Tey jii nag président Diomaye daal di koy jëmmal jëmm boo xamante ne nii Sénégal yëpp yëg nañ ni kat lu ñu naqar lañ doon feetu. Mu nekk loo xam nag lu am solo la ci Sénégal. Tey jii daal président Diomaye Faye sikil na Sénégal yëpp ci lii mu def nii, muy màggal gi nga xam ne màggal na ko tirailleurs yi nga xam dañ leen a rayoon rayin bu ñaaw, te ñi ko defoon du ñenn lu dul waa France. France nag yàgg ñoo toroxal. Tey jii nag ñu am koo xam ni dañu ko jooyal. Mu nekk loo xamante ne nii ñu gis ki nga xam nag moo di président Ousmane Sonko watum nel, ñëpp daal di watum nel. Mu nekk lu doy waar. Président Ousmane Sonko watum nel, patriote yi commencé di watum nel, muy lekk loo xam ne mi ngi wër li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi, muy nel ko Ousmane Sonko bi nga xam ne moom la watu. Moo tax fi ñu toll nii Sénégalais yëpp ñu ngi commencé watum nel. Ousmane Sonko fan la jëm ak patriote yi ba tey jii muy xëyee ko nel comme nel. Ousmane Sonko na xam ne Sénégalais dañuy roy, kon nag war na leen a mën a jëme foo xamante ne nii comme bu ko defee ñëpp def ko. Lii nag jot na fi ñu toll nii Ousmane Sonko nag daal di ñuy digtal li nga xamante ne nii moom la Sénégalais yi gën a bëgg mu koy def, parce que tellement nekk na koo xam ne influenceur la bu mag ci Sénégal, ndax lépp lu mu def rek da ngay gis ni nit ñi dañ ko ci roy. Mu nekk loo xam ne nag lu am solo la, te loolu rek la Sénégalais yi doon ñaan. Kon daal mi ngi noonu, Ousmane Sonko daal Yàlla na ko Yàlla defal li nga xamante ni nii moo di jàmm. Kon di leen wax leen fàtte abonné su di like vidéo yi, di ko partager bu baax baax baax, ba suñu amee yeneen vidéo yu gën a tàng yi rek di leen ko indil, ngeen mën di abonné, di like, di partager. Su partager yi waaye like nag day yokk doole seen.